Jar na lu ko ëpp, ndax Sénégal bii ñuy wax, am na ci ñoo xamante ni dañoo xëyoon rek joxe seen bakkan ngir Sénégal. Am na ci ñoo xamante ni dañoo xëyoon rek tàqalikoo ak seen njaboot ngir Sénégal. Am na ci ñoo xam fii may wax ak yow, ña nga ca àll Casamance ba sol tenue militaire di défendre Sénégal. Am na ci ñoo xamante ni fii may wax ak yow, ña nga taxaw ci tali bi, ci naaj bi, sol tenue. Waaw, nga leen di romb, muy gendarmerie, muy police, muy service d'hygiène, muy ñooñu nga xamante ni ay jàmbaru fakk tëdd lañ, te yenn saa yi sax ñu liggéey ci condition yu métti, waaye ña ngay taxawal Sénégal. Kon keneen ku jóg pour taxawal Sénégal, jamono bu ne na nga xam ne am na koo xamante ni la mu pare pour renoncer pour Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu tax na serviteurs yi ñëw, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant, waaye ñu leen di wax ne liggéey bi nag day doog a tàmbali. Bi ñu gërëmee serviteurs yi, gërëm ndaw yi, ndax bi ñu jógee dañ ne dañuy dundalaat yaakaaru ndaw ñi, dañuy dalal xelum mag ñi, dundal yaakaaru ndaw ñi ci université yi ak ci lycée yi ak ci collège yi. Li ñu ci gis daf ñu yéem, muy ay PDF Family, muy ay team PDF, muy nag ëttu Pape Djibril Fall bi nga xamante ni amuñu seen fay ci ñi nga xamante ni ñoo ko tàmbali woon ak ba fii ñu toll. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Buñ ci tuddee Abdou Faye rek mu yóbbaale ñëpp, buñ ci tuddee Soxna Jana rek mu yóbbaale ñëpp, buñ ci tuddee Abdoulaye Ousseynou Anne rek mu yóbbaale ñëpp, buñ ci tuddee jàmbaar yooyu nga xamante ni Kumba Jara, ñooñu nga xamante ni ñoom ca njëlbeen ga ñoom ñoo ko jëloon, taawu ko, téye ko, mu yóbbaale ñëpp. Kon ëttu Pape Djibril, fàttewuma leen, ñoo ngi ànd liggéey bi, gis nañ seen taxawaay, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, cant goo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di gërëm sunu famille yi nag. Wax dëgg Yàlla, mënuñu leen a fay ñoom tamit, ndax gëj nañoo jot ci ñun. Keroog bi ñu toogee 22 avril ne dañoo yëkkati suñu loxo ne dañoo bëgg a bokk ci liggéey bii, bëgg a taxawal Sénégal ci Assemblée nationale bii nga xamante ni sori na la taxoon ñu sos ko, sori na la taxoon ñuy jël sunu dërëm yeeg sunu ñaar dërëm yi di leen ko jox. Booba ba tey sunu njaboot jotatuñ ci ñun. Kon nag, wax dëgg Yàlla, ameel nañ leen cant ak ngërëm ak di leen jéggalu, di leen baalu ak bu baax a baax a baax ci seeni taxawaay ak seeni ñaan. Di dellu si nag rapidement ci li nga xamante ni moo sabab tey jotaay bi. Processus bi dafa am solo ñu waxtaane ko, ndax xëyuñu rek toog fii. Processus parrainage ba ñuy valider suñu liste yombul woon, Yàlla xam na ko, waaye Sénégal jar na ko. Lu ne daj nañ ko, lu ne daj nañ ko. Démb rek lay waxtaan ak jëmm ji ci guddi gi, Xaadim Silla, mu ne ma moom février la gëñoo da am jàmm ndax parrainage bi. Février nga xam koor gi yëpp ci àll bi la ko woore, di dog ci àll bi ngir taxawu liggéeykat yi, ngir taxawu Sénégal. Ñun ñi ñëpp booba ba tey ci loolu rek la ñu nekkoon. Waaye dañoo waxoon ne parrainage bi, jàpp nañ ne lu mat a joyanti la, comme ni ko cour de la CEDEAO waxee. Waaye li muy jafe-jafe jafe-jafe, yéene bi ñu am pour taxawal Sénégal da koo gënoon a màgg lool. Saa bu ñu yëree yéene bi, gis ne gën naa rëy obstacle bi. Ñu xam ne nag amul itte doomu aadama joo xamante ni amul soxla doomu aadama boo xam itte xaj na ci kawam. Booba nag la ñu xam ne passion bi daal toll nañu foo xamante ni wax dëgg Yàlla lii du yoon, te ñu ciy interpellé waat le gouvernement du Sénégal ne ko nañ ko taxawaat, saytuwaat ko, defaraat ko, joyantiwaat ko, ba nga xamante ni doomu Sénégal yi nga xamante ni am nañu yéene taxawal seen réew, su boobaa dinañ mën a taxawal seen réew ci kéem kattan. Ci processus bi yëpp laa wax, muy collecte bi, muy nañuy filtrer, muy nañ koy saytoo au niveau de la DGE, muy gunge boo xamante ni ñaan nañ DGE di ko gën a def ñi nga xamante ni am nañu yéene bokk ci élection yi. Ñu xam ne encore une fois, la règle dans une élection, c'est la participation, que ñi bëgg a bokk ñu fexe di leen dimbali ba ñu leen di bàyyi ñu bokk. Waxuñu nag mu mel ni rek sabar gu tas, ndaxte it filtre mënta ñàkk ci démocratie, waaye dafa war a nekk benn filtre boo xamante ni dañ ciy boole bienveillance, boole ci gunge boo xamante ni dina mën a dimbali nit ñi. Bi ñu jógee ci parrainage bi, comme ni ngeen ko dundee ak ñun, ñu amoon tamit benn exigence bu ñu amoon, mooy fu ñu ci toll rek dinañ wax ak yéen, fu ñu ci toll it wax nañu ak yéen, luñ ci dugg it wax nañu ak yéen, ngir au nom du respect de la parole donnée, au nom de cette éthique bi nga xam dinaa ci dellusiwaat, bi nga xamante ni moom moo nekk suñu contrat moral bi nga xamante ni moom moo dox suñu diggante.
Bi ñu ci jógee, ñu ñëw ci pré-campagne bi. Pré-campagne bi tamit, sénégalais yi ak sénégalaises yëpp gunge ñu ci, ci biir Sénégal ak ci bitim réew yëpp. Ñu leen di gërëm ñoom ñëpp fi ñu ci jot a dem, rawatina muy France, muy Italie. Ñu taxawu ñu taxawu boo xamante ni bu jéggi dayo la, gunge ñu tamit taxawaay boo xamante ni ci guddi ak bëccëg. Nga xam tey ji diaspora bi, kenn xamul jafe-jafe yi ñuy dund ni mu toll, waaye ak temps ni mu chéré ci ñoom. Waaye ba ñu demee, gis nañ ne seen temps li muy xat xat xat, gis nañ ne Sénégal ni mu toll ci ñoom, ñu bàyyi seen yitte yi di ñu gunge ngir gëm Sénégal, ngir bëgg li nga xamante ni moom mooy Sénégal. Ba ñu dugg ci campagne bi, campagne bi tamit ñu dund ko dund bu métti, waaye li ma waxoon léegi, yéene bi ñu am moo tax dara duñu téye. Campagne bi am nañ ci ay jafe-jafe yu métti, comme ni ngeen ko xamee. Doon nañ dem ba ci barab, du ñu am li nga xamante ni moom mooy carburant bu ñu yóbbu, waaye seen yéene ak seen pas-pas moo doon nekk suñu carburant. Daan nañ dem ba ci barab, du ñu am lu ñu xewlu, maanaam liggéey ba pare ngoon jot doo am loo lekk, waaye ñu daje rek ak sénégalais yoo xamante ni seen yaakaar ak seen yitte mooy feesal suñu biir yi, mooy dalal suñu xel yi. Ñu dem ba ci yàgg, dootuñu am fi nga xamante ni daan nañ dugg ci dëkk, def liggéey bi ba pare, guddi jot ñu war a dallu sax, ñu am jafe-jafe dallu. Waaye jamono bu ci nekk rek ñu dajeeg sénégalais yoo xam seen yitte ak seen pas-pas toll na noo xamante ni ñun ñemewuñoo jooy loolu, ndax bëgg gu ñu bëgg a taxawal Sénégal. Loolu moo tax ca njëlbéen ga dañu waxoon ne wax dëgg Yàlla, xaalis day baax na, xaalis de am na njëriñ ci liggéey bi ñu def, waaye nag xaalis yàggut a xew. Li xewoon mooy itte. Itte moo doon nekk contrat moral bi daan lal diggante yi, bi daan sàmm diggante yi, bi daan sàmm kóllëre yi, bi daan sàmm pas-pas yi. Ñun nag itte jooju rek moo tax ñu xamuñu nu ñuy def Sénégal bi nga xamante ni moom rek la ñu am, moom rek la ñu am te moom rek la ñu bëgg. Te waxoon nañ leen ko keroog ci 22 avril, ne woon nañ ñi muy yàq, ñi jóg pour yàq, lu mu leen jaral rek jaral nañu ko ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg a defar Sénégal, que pour que le Sénégal demeure un pays stable, de stabilité sociale et demeure une promesse de paix. Li nga xamante ni tamit constaté nañ ko ci biir campagne boobu ba ci ak scrutin bi mooy, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ak sénégalais yi amatuñu benn yaakaar ak njort ci li nga xamante ni moom mooy politicien Sénégal. Seen yaakaar dafa yàqeeku, seen yaakaar dafa deñ. Foo ci dem, liñ lay wax mooy: ah, ñun de voté loon nañ, voté woon nañ, waaye xamatuñu lan la vote bi di jëriñ. Ñu tënk ko ci benn triptyque boo xamante ni ñun dañoo ñëw pour soppi doxalin boobu, soppi bi président Abdoulaye Wade doon wax en 1974. Soppi boobu tey la gën a nekk farata ci doxalin bi, ndax politique du yàqante, politique du sosalante, politique du boddikonte, politique du waxante lu bon, politique éthique la, politique bëgg lu baax la, politique bëggal sa askan lu baax la, bëggal sa réew lu baax la. Loolu mooy politique. Dara gënu koo am solo. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk yàq ko, ba ku ci dugg dañ lay fexe yàq, ba li ñu jublu ci bëgg laa yàq mooy ñun ak moom a yem. Loolu nag dañ koo bañ, dañ ne loolu du am te waratul am, te Sénégal mérito na leneen. Loolu moo tax bi ñu demee di wax ak sénégalais yi, dañ ne leen triptyque bii nga xamante ni gis nañu ko mooy séduction, élection, trahison. Ñu ne lii moom dina fi jóg. Lii seetlu guñ ko seetlu ci biir Sénégal, di leen nax. Li Cheikh Anta naan, nax nañu leen a naxa naxa nax ba kuy wax ak ñoom di leen wax dëgg sax, da ngay tas seen yaakaar, ndax dañ leen di nax rek. Nax yooyu nag moo tax bu ñu demaan di wax ak ñoom, dañ naan leen dañoo ñëw pour wax leen li leen politiciens yi dul wax. Dañoo ñëw tamit ngir wax leen li nga xamante ni moom mooy dëgg. Du ñu leen wax lu ñu xamut, du ñu leen wax lu ñu narut, du ñu leen wax lu ñu mënut. Gor gor nag du jub gàcce mukk di ca egg. Moo tax 4 millions sénégalais wala lu ko jege, élection yi voté jiwuñ, dañoo toog seen kër. 4 millions sénégalais voté jiwuñ wala lu ko jege, seen kër lañ toog. Waaw, loolu jàngat bu mag moo ci am solo, mooy ñooñu dañoo bindu ci Fichier électoral bi, am carte électeur comme ñun. Waaye keroog ci 31 juillet dañoo tànn ñoom toog seen kër, banque seen loxo. Moo tax nag ñoom dañuy wax ak ñoom. Bi ñu gërëmee sant ñi ñu voteel ba pare ak ñi ñu voteelut, ñoom ñëpp gërëm nañ leen. Waaye ñii toog seen kër it xam nañ li tax ñu toog, mooy il y a divorce entre l'éthique et la politique. Il y a divorce entre l'éthique et la politique. Ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy gor yi set wecc ak ñi nga xamante ni jaaxle nañ, am nañ njàqare, daat ne ñoom lii pare nañu ci, dootuñu ci dugg. Li ma leen wax léegi nag moo am solo: xel du dal, xel dafay daj. Xel du dal, day daj. Ñooñu nag ak ba ci ñi voté ji sax, dañuy dem voté rek. Damaa dem jàmm gën ci Thiès, ànd ak ñoom Sidi Bara ñi, am benn xale bu góor bu taxaw ci sama kanam di wax ak man, ne ma: "Pape, yow yaay sunu dernière chance." Ne ma Li ma si jubloo wax mooy yaakaar, yaakaar, yaakaar. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ne yaakaar dina tax sax coono, dina tax sax ñàkk woyof, waaye yaakaar bu dañee àdduna tukki. Yaakaar googu nag moom moo yàqeeku. Moo tax ñooñu croiser seen bras. Ñoom damay wax ak ñoom, ñoo ngi ci seen kër yi toog, ñoo ngi ci seen liggéeyukaay yi, ña nga ca bitim réew toog. Damay leen di ñaan ñu jóg taxaw ngir Sénégal. Sunu borom sax day yónni yonent ba mu dem, bu demee ña ko wuutu commencé wàcc yoon wi, mu yónniwaat keneen. Bu ngeen gisee it, sunu borom du deñ di yónni ci kaw suuf ay jëmm yoo xamante ni dañuy jóg ngir yeesal li nga xamante ni loolu la fi gaa yu baax yi bàyyi woon. Sénégal nag, ay gaa yu baax dañoo bàyyee héritage bu riche. Maa ngi jàkkaarloo ku baax, Mamoun Khoureychi Niass, maamam maam Maulana Cheikh Ibrahim. Ku mel noonu, réew mii li mu ci liggéey, waa héritage boobu nu ñu koy def? Héritage boobu, yàqkat war nañ koo hérité am, saagakat war na koo hérité am, kuy wuññi sutura war na koo hérité am, kuy sosal nit war na koo hérité am. Ah, loolu moo tax nag jóg nag jot na de. Liñ naan bés bés du ñàkk. Waaw, kon taxawaay bi mënta ñàkk. Loolu moo tax Sénégal rek ci politique, askanu Sénégal ñoom lañ ci doon déglu, ñoo ci sunuy kilifa, ñoom rek la ñu fas yéenee taxawal. Du ñu doon bu Samba, du ñu doon bu Demba, waaye askanu Sénégal ñoom dinañ xam ne Assemblée nationale bii ñu jëm, dinañ fa am ndaw loo xamante ni dinañ fa am ndaw loo xamante ni ak yeneen ndaw yi nga xamante ni yépp tey jii ñoo bokk kujje politique gi. Nga xam tànn nañ kujje politique gu Sénégal, tànn na ci 18 weer yii ñu toll nekkat wax dëgg Yàlla, Macky Sall ak gouvernement, 10 at yi daal askanu Sénégal daan na ko jox mu yor exécutif bi, yor lu bari ci législatif bi. Waaye nee nañ ko 18 weer yii dañ la daan jox pour nga saytu, waaye léegi dañuy ñëw saytul suñu bopp. Dinañ 18 weer yi ko dese ci bopp Sénégal, askanu Sénégal dane dañuy ñëw saytul suñu bopp, contrôler ko, proposer ay loi, ba pare évaluer li nga xamante ni moom mooy les politiques publiques, comme ni ko réforme 2016 bi waxee ci référendum bi, évaluation des politiques publiques. Te contrôle boobu, pour nga def ko, wax dëgg Yàlla, foog nga moom sa bopp, foog nga moom sa bopp. Foog nga moom sa bopp. Kon lu toll ci 4 millions sénégalais yooyu, ngal la jóg leen ñu takkaat laxasaay yi. Ndono li ñu bàyyee dafa foor lool, te bu ñu defee 60 at, 60 at ak lu teg, Plus de 60 ans nga dem Guet Ndar, amul école primaire. Nan la ñu mën a nangoo 60 at ak lu topp ñu ne ci Guet Ndar amul école primaire? 60 at ak lu topp, ma dem dajeeg suma benn papa bu nekk nappkat ci Guet Ndar, mu ne ma 3 fan a ngi nii may lekk ceebu keccax. Nappkat buy lekk ceebu keccax mooy jën amatut. 63 at sunu géej gii mel ni moomatuñu ko. Ana navire de pêche yi? Kan moom moom navire de pêche yi? Moo tax ñun ministre de la pêche ñoo ngi lay xaar Assemblée nationale. Dinañ la wax nag, dinañ la wax, dinañ la wax, dinañ la wax ñu ànd ci ak kujje gi ngir def inventaire du pavillon Sénégal bi nekk ci géej gi, ba ñu xam ñan ñooy ñëw di jël suñu jën yi di ko yóbbu. Te loolu mënatul ne, ndax dinaa leen wax tey lu ngeen xamut. Est-ce que xam ngeen licence de pêche yi tey bu ngeen demee ci géej gi lay taxaw bala may ñëw ci mbay meeg càmm gi. Bu ngeen demee tey jii ci ñi ñuy jox licence de pêche, ay xale yu jàmbaare yoo xamante ni jaay nañ seen géej tey ca Ndar ak ci Kayaar ak Mbuur ak fépp, ndeysaan. Ñoom bu ñu demee dañ leen di jox ay licence de pêche ci Mauritanie. Waaye ndax xam ngeen ne Mauritanien dañ leen di nappaloo ba pare pour ñoom bu ñu nappee ba sonn, te napp googu rek mooy jàmm ji, ndax mën nañ la fa tëj kaso, mën nañ laa rey jël sa bakkan. Fii may wax ak yéen, ña ngay xëcc ay fil, ña nga nekk ca biir fa gën a sori ca géej ga ngir sàmm seen ngor ak seen diine. Ña nga nekk tey jii doomu Sénégal yu jàmbare yooyu ci condition yu métti ci càmm gi. Budget tey, budget élevage bu ñu la ko waxoon nga bëgg a jooy. Waaw, loolu kan moo koy saytu bu dul député bu moom boppam? Loolu foog ngeen xam li ci xew. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci càmm tey 60 ans après, bu ñuy jub tabaski wala korité, bu Mali ak Mauritanie tijjiwul seen frontière, àdduna tukki. Te ñu am ñoo jàmbaar yoo xamante ni yar rek mooy sax seen baaxu maam, waaye tey mënatuñoo sax càmm càmm gu normal, ndax amul politique élevage amul. Tey Sénégal bokkoon na ci réewu àdduna yi njëkk a am industrie thon ci réew yi àdduna bi laa wax de, waxuma réewu ci Afrique de, ci àdduna bi. Ana industrie tey? Ñu dellu ginnaaw ci wàllu industrie. 10 at yi Sénégal defu ci benn conseil ministériel sur l'industrie, amul. Taskatu xabaar yaa ngi ni yéen a gën a sonn, bala ngeen a jot ci ministre de l'industrie àdduna tukki. Conseil présidentiel sur l'industrie amul, annoncé nañ ko, mosuñu ko def. Te dëkk yi développé ak yi développé wul benn différence la ñu am. Ñii dañ leen industrialisé, ñii industrialisé wuñu leen. Ndax soo industrialisé wul ci importé rek ngay nekk nag, wax dëgg yàlla, importé rek, njëg yi di gën a cher rek. Xoolal tey njëg yi ni ñu toll Sénégal, nit ñaa ngi bëgg a dee ak coono. Njëg yi cher na lool lool. Nga am 60 at mënoo defal sax puso, mënoo defar sax cure-dent, da nga koy importer. Waaw, lan la ñu bëgg ñun? Loolu mënatul wëy. Loolu nag encore une fois député bu moom boppam moo ko mën. Boo ñëwee ci agriculture bi, muy mbay mi, muy domaine bi nga xamante ni bi ñu gën a yitteel la, wala yitteel nañu lool, ndax réew mu développé da ngay dunde la ngay bayee, la ngay dunde mooy la ngay bay, bay dunde. Waxuma la sax fierté bi ci ne, waaye foofu it xel du dal, day daj. Waaye boo demee tey dëkku Abdou Faye bale may seen ci ginnaaw cuucun ca ginnaaw jaxaaw, waxuma la sax mbay mi 60 at mënu leen a dimbali ngir ñu moom seen bopp, ndax da ngay bay 3 weer, foofu lañ ñu ko waxee ca cuccun, dunde ko benn weer. Waaye bañ fa demee keroog, ñun ñoo taal sunu oto lamp yi ngir mën leen a niital, ngir mën a niit jotaay bi. Waaye li gën a yéeme mooy soxna yañ fa fekk dañ nañu léegi ñoom dañoo ragal a sax wan lor, dañoo ragal a ëmb, ndax ay grossesse à risque la, ndax tabaxal nañ leen centre de santé te benn matériel amu fa, case de santé. Mais sëñ bi, loolu nan lañ ko mën a accepter 60 ans après? Te Assemblée nationale war ci def liggéey bu mucc ayib te kenn gisu ko ci, kenn déggu ko ci. Noonu lay trouver une transition ñëw ci hôpital Le Dantec.
Boo ñëwee hôpital Le Dantec tey mu posé problème, dinaa dellu si ci mbay mi, bàyyiwuma ko, damay dugg ci Dantec bi doog a dellu si waat ci mbay mi. Boo demee hôpital Le Dantec, li ci gën a yéeme mooy 60 ans après, on ferme un hôpital. Qui ferme un hôpital ouvre un cimetière. Te fan yii suñu deful ndànk, suul mi dina tar lool ci cimetière yi, ndax génne malade boo xamante ni li mu soxla woon mooy ak dal, mooy quiétude, nga xëy génne ko di ko ku ci am mbokk de sa fit dem na, te xamoo ci yan condition lañ koy yóbbu. Li ci gën a yéeme mooy ñàkk yërmande giñ ci boole, te kenn déggu ci Assemblée nationale, parce que buñ ne ma biñ koy tëj assemblée fekk na seen kii jeex na te ñiy jëlaguñ fonction. Déedéet, ndax processus bi yàgg na. Xanaa nëbbuñu ko woon di ko lijjanti ci suuf bañ ko yëgal Assemblée nationale. Ana commission bi yor wàllu santé au niveau de l'Assemblée nationale? Ba ci biir Covid bi kenn déggu leen, kenn xamul marché yi ñu ci jox nan lañ ko joxee, kenn xamul ñan lañ ko jox, kenn xamul nan lañ ko defaree. Loolu mënul wëy, te loolu moo tax député am solo, ndax loolu mooy liggéeyam: contrôle de l'action de l'exécutif et évaluation des politiques publiques. Donc Dantec, li ci gën a métti nag du loolu. Li ci gën a métti mooy jaayum suuf mi ñu nekk ci réew mi. Gis nga Sénégal fi ñu jëm léegi ci kanam, ma ci may bàyyi xel bu baax waa jàmm gën. Am na ñu fa nekk ñoo xamante ni ñoom jëwriñ, yaakaar naa ñoo ngi ci jotaay bi, ñoom Abou Diagne. Seen xeex bi gën a mag mooy cimetière. Fi mu ne loolu la ñu bëgg. Ay ndaw, xam nga ndaw ci réew, ndaw boo xamante ni xeexam bi gën a mag mooy ay waay nañu am cimetière fu ñuy suul. Xam nga ndaw moomu réewam yaakaaram jeex na ci réewam. Ndaw ak ni mu amee solo, nga xam Yàlla sax bu yónni ndaw lay yónni. Ndaw boobu amul benn yitte bu dul lijjanti cimetière. Waaye ñoom Abu wax nañ dëgg ak ñoom jëwriñ, ndax li gën a métti mooy nga am néew te amoo foo ko suul, te Sénégal foofu la ñu jëm léegi rek, parce que ni ñu nekkee di caxat-caxatee suuf si. Loolu moo tax ñun bu ñu eggee Assemblée nationale dinañ ànd ak kujje gi, incha Allah, ñu def benn commission d'enquête parlementaire sur commission bi nga xamante ni moo yor wàllu domaine, commission domaniale, pour ñu xam suuf si ndax li ñëpp bokk ñëpp ngi ciy jot wala déet. Ndax mënoo ñëw jël suuf soo xam ñëpp a ko bokk, ñenn rek daal di koy pasar pasare, daal di koy jël denc ko ba dencal seeni sët, te fekk na boobu am na Sénégalais yoo xamante ni yitte woon nañ ko te mënuñ cee jot. Li gën a yéeme sax mooy tey am na dëkk yoo xam dañoo bëgg a tabax école te amuñu fuñ ko tabax. Guet Ndar nee nañ leen amuñu suuf bu ñu tabax seen école primaire, te au même moment am na yeneen suuf yu ñuy jël di ko caxat-caxatee. Suuf soosu ma tudd ci Dantec te nga xamante ni du dëgg du yoon ci nii ñu ko defee, te ñun dinañ ko xool ba xool ñan lañ ko jaay ak lu tax ñu jaay leen ko ak lan lañ fa nar a def, ndax tamit hôpital tamit mënul lëkkaloo ak lu ne. Kon lañ fa war a def, Sénégalais yi war nañoo xam lan la. Loolu y a rien de plus normal et c'est pas trop demandé. Wala ñun léegi moomatuñ suñ suuf. Sénégal nag 196 000 kilomètres carrés la. Tey jii boo demee dëkk bu mel ni Japon, su nit faatoo dañuy xool ndax am na héritier. Su ko amul, gouvernement bi day daw jël suuf si téye ko, ndax suuf mooy matière première bu njëkk bi, dafa am solo lool. Mooy mënuñu koo jël rek di ko pasar pasaree, di ko caxat caxatee, kenn xamul kan moo ko moom. Donc li xew Le Dantec, dama jàpp ne c'est un scandale, te dama jàpp ne ñàkk yërmande daf ci feeñ, ñàkk worma daf ci feeñ, ñàkk itte tamit daf ci feeñ. Donte xam naa ne le directeur de l'hôpital Le Dantec jàmbaaru fàkk tëdd la, liggéeykat la, waaye mbir mi gisul dara, yëgul dara, dañ ko yëgal. Donc loolu dinañ si gën a ñëw. Loolu it ki ko mën a saytu mooy député bu moom boppam. Donc pour ñëwaat ci suuf si, ci agriculture bi, mooy mbay mi, dama wax ministre de l'Agriculture ne ko ngal la nañu bàyyi campagne agricole te di am politique agricole. Baykat yi sonn nañ, mënuñoo am jiwu, di daw ci ginnaaw jiwu. Na man baykat laa, daan naa bay, même bu fekkee ne sama xarit bi bëggu ko nangu, Mamadou Dieng, mais baykat laa. Mais li tax bay ngay xam ne dellu na gannaaw mooy naka sunu maam yi doon defee ba tey noonu lañ koy defee. Bu ngeen génnee fii Dakar tey, Na nit ñi doon bayee, jàpp ci machine bi, topp ci ginnaaw fas yi, noonu la ñuy bayee ba tey. Te at mu jot ñu ne annoncé nañ ci ay milliards. Waa ana milliards yi? Milliards yi fan la dugg? Ba tey mënuñu ñoo, suñu baykatu Sénégal mënuñoo dundal ba tey, mënuñoo dundal Sénégal. Càmmkat yi tey, bu ñu la waxoon li ñuy importer ci lait, nga téye sa gémmiñ ak li muy coûter Sénégal en termes de milliards. Te loolu bu ñu ko defoon investissement boo xam contrôlé nañ ko, jàpp nañ ne loolu mën na soppeeku. Waaye dañ ciy gis ñàkk yërmande ak yaafuus goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Yaafuus googu sax ak bëgg seen bopp, fàtte réew mi, mais loolu moo feeñ ci inondation yi. Ñu taxaw di jaale bu baax a baax ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan ci mbënn mi, ak ñi nga xamante ni bu xiinee rek, comme lañ ma wax ca Pikine bu Saint-Louis, ñu ne ma bu xiinee rek mu taa, buy xiin rek muy taa. Loolu nag xam nañu ko. Journalistes yi, yéen couvrir ngeen bay bëgg a dee depuis 10 ans les inondations. Su leen neexee déwén denc leen image yu ren yi, su leen neexee déwén ngeen génne les mêmes images. Xanaa ngeen am éthique ak déontologie rek def ci archive, waaye bu leen ko ci defuloon sax duñ xam ndax daaw la wala ren. Ndax ñàkk yërmande, ndax am na ñoo xamante ni situation boobu moo leen gënal, ndax ci la ñuy dund. Comme ñi nga xam am na ñoo xam situation santé bi ni mel moo leen gënal, ndax ci la ñuy dund. Comme ñi nga xamante ni situation njàng mi nii mu yàqoo moo leen gënal. Te nag bu santé bi yàqoo, ñoom ña ngay faju de. Bu njàng mi yàqoo, seen doom a ngay jàng de. Loolu nag du réew. La République est une révolte contre les injustices et les inégalités sociales. La promesse républicaine mooy que chaque génération doit vivre mieux que la précédente. Loolu mooy la promesse républicaine. Waaye bu fekkee ne ñun ñoo gën a sonn suñuy papa, jigéen ñi ñoo gën a sonn suñu yaay yi, mooy cette promesse n'a pas été tenue. Et la promesse n'a pas été tenue. Loolu moo tax ñun ñuy dugg ci politique. Bu doxoon du ñu ci dugg. Mbir mi doxul te yéen xam ngeen ko. Nit ñaa ngi bëgg a dee. Xaadim Silla du ma moom mi taxawul liggéeykat yi, mu ngi bëgg a dee, du ma weddi. Donc di wax ne loolu yitte bu mag lañ ci am ci 14 législature bi. 14e législature bi dina ci def taxawaay bu am solo. Li ma wax léegi, kujje gi ñoo ngi leen di xaar, ndax kujje gi ñun ni ñu war a saytoo li gouvernement du Sénégal di def, noonu it lay askan wi war a saytoo loolu ñu dëxëñoon nag ci sunu contrat de législature yeeg, ci sunu programme yeeg, ci sunu profession de foi yi. Loolu askan wi maa ngi leen di ñaan bu leen ko fàtte de. La ñu ñëwoon waxante ko ak yéen, ñi ñëwoon waxante ko ak yéen ba ngeen yóbbu leen Assemblée nationale, ku fa dem nekk ci boppam, fàttali leen ko ne ko fàtte nga ñu, ci sa bopp nga nekk. Na ngeen ko saytu. Contrat de législature yeeg, programme yeeg, profession de foi yi, bu leen bàyyi dara mu set, dee leen ko saytu, dee leen ko saytu. Ku ngeen ci gisatul tamit, ngeen fal ko mu dëkk Caajaay wala mu dëkk Sandiara wala mu dëkk Cuucun wala mu dëkk Jaxaaw wala mu dëkk feneen, ñu fal ko mu ñëw tëdd Ndakaaru. Bu boobaa it ne leen ko loolu taxuloon ñu fal la de. Tu n'es pas un député dakarois, waaye ñu fal la nga dëkk fa gën a sore. Ah, au lieu que nga jël exemple ci ñi nga xam ay jàmbaar lañ, waaye nga tuxal sa njaboot, tuxu ñëw jëlab appartement dëkk fi Ndakaaru, fàtte ña la faloon ba élection jotaat pour ñu ñëw gis la. Loolu moo tax ñiy toll ci 4 millions toog, lii taxoon ngeen toog. Waaye maa ngi leen di ñaan ngeen jóg, ndax jóg jot na, jóg jot na. Te fii ñu jëm fu am solo la, te foog doomu Sénégal yëpp jóg ngir xam ne sunu réew bii réew mu mucc ayib la, réew mu màgg la, réew la boo xamante ni waratuñoo bàyyi ay yaafuus di ko jiite, waratuñoo bàyyi ñu ñàkk worma di ko jiite, waratuñoo bàyyi ñu ñàkk teggin di ko jiite, waratuñoo bàyyi tamit ñuy xaawi wante sutura ak sosalante di ko jiitu, di ko jiite. Waaye dañ ko war a dénk, dañ ko war a dénk ñoo xamante ni bu ñu waxee ñu xam ne xam-xam feeñ na, bu ñu jëfee ñu xam ne teggin feeñ na, bu ñu jëfee ñu xam ne itte juy fàttali itte mag ñi feeñ na. Donc sunu ambition, encore une fois, mooy servir le Sénégal ak servir li nga xamante ni moom mooy doomu Sénégal. Di gërëm bu baax nag la diaspora sénégalaise, di leen massawu ñooñu nga xamante ni fu sori lañ jóge, Jël métro, ndeysaan, fu dox lu yàgg, lu sori ngir nekk sunu mandataire, te mësuñu ñoo gis, mësuñu ñoo dégg. Dem lu sori nekk sunu siégeant ngir mësuñu ñoo dégg, mësuñu ñoo gis, comme niñ ko gisee fii ci réew mi. Keroog bésu élection yi, bi midi di jot, dama ne lu mën a xew, lu mën a xew, dañuy génn xool Sénégalais yi ci biiri bët, lu mën a xew. Ndax la ñu gis keroog ci fajaru vote boobu, ñi jóg taxaw taxawaay bu am solo, mësuñu ñoo gis, mësuñu ñoo dégg, di ñu siégel, nekk ay mandataire. Am na ci ñoo xam dañoo togg ay xéewal yóbbul ko ñooñu nga xam mësuñu ñoo gis, mësuñu ñoo dégg. Waaye ñooñu kan moo leen mën a fay? Kenn mënu leen a fay. Waaye moo tax it seen député yéen rek la ñuy nekk, yéen waa Sénégal, ñi ñu votel ak ñi ñu voteelu, seen député rek la ñuy nekk. Kon ñoo ngi di leen wax ne politique, foofu lay jeexale, dafa am solo lool, dafa mënta ñàkk, ndax mbir yi faaw ñu dénkaane ko, faaw ñu teg ko ci ay loxo ci ñoo xamante ni duñ yem ci bokk ci dëkk bi, waaye dañuy bokk ci ñiy defar dëkk bi, comme Valère Samb. Dañuy jàmbaare lool, xam ne lu mën a nekk la, mën nga jóge ci daara. Ni ñu fàttee tey jii ñi nekk ci daara yi, ni ñu leen fàttee, ni ñu leen beddee. La République, c'est l'inclusion, c'est pas l'exclusion. La République, c'est une révolte contre les inégalités. Loolu moo tax ñun dañu ko gisut. Tey lan moo tax am ñoo xamante ni bu ñu feebaree war a faju, am ñoo xam bu ñu feebaree waruñu faju? Lan moo tax ñii war a jàng, ñii duñ jàng? Nekk ci daara di jàng, kenn ci jàmbaar yi mu ngi nii ci sunu ginnaaw, muy Babacar Seye, nekk ci daara di jàng ba mokkal, di jàngale ba ci yàgg mu ne waaw, te maa yëri lii ñuy jàngale ci école tubaab bi, dem di ko yër ba ci yàgg mu ne te maa def candidature libre, def candidature libre at mi, at ma ca topp mu def sixième, ba ci yàgg mu ne te maa def examen bële rek, def BFEM at mi. Bi mu defee BFEM, at mi ci topp mu def baccalauréat, daal di am bac, daal di dem avec la mention, daal di dem fi nga xamante ni moom mooy université Gaston Berger. Dem Gaston Berger, atam mu njëkk, te ci daara ji la génne de, moo tax daara ji am solo. Atam mu njëkk mu créer entreprise bay recruter 40 personnes au niveau de l'UGB, première année. Te valeur yooyu ci daara la ko jëlee. Léegi nag ñu ne la booy def politique sax, dañ naan la ah, léegi politique moom boo koy def nekk fi di wax ay Yàlla nee na, di wax bible bi, wala nga naan aaya alxuraan yi nii, politique du lool de. Waa politique mooy lan kon? Lan mooy politique ba kenn waru cee tudd aaya alxuraan, kenn waru cee tudd hadis yonent bi, kenn waru cee tudd bayitu Serigne Touba wala Maulana Cheikh Ibrahima Niass wala Seydi Hadji Malick? Lan mooy politique boobu? Boobu réew mi xamu ko. Réew mi dafa soxla des politiciens, des hommes politiques yu koy ressembler. Loolu yàqu-yàqu la boo xamante ni ñun dañoo jóg ngir soppi ko. Encore une fois, soppi président Abdoulaye Wade 1974 ba soppi la taxoon mu, Yàlla na fi yàgg te wér, la taxoon mu tudde ko soppi, xam na ko. Mbir yi foog ñu soppi ko, mbir yi foog ñu soppi ko. Ña fa nekk, ña fi nekkoon nag ba tey ne soppi du am, ñooñoo fi ne ba tey nee nañ mbir yi kenn du ko soppi, dañ koy doxale nii ñu koy doxale. Il faut que ñu soppi ko. Donc empathie dañ ko war a indiwaat ci politique, mooy yërmande. Yërmande dafa ñàkk lool ci politique. Politique it kenn du ci ñëw ngir defaru, da nga ciy ñëw ngir defare. Kenn du ci ñëw ngir yàqe, da nga ciy ñëw ngir defar. Kenn waru cee yàqoo, kenn waru cee yàqe, kenn waru cee yàqoo, kenn waru cee yàqe. Politique teggin la, politique xam-xam la, politique itte la. Loolu moo tax ñun de ku ñuy xaar ci xaste ak sosalaate ak waxal nit lu ñu wóorut ak ŋaññante, doo ñu ci gis, te lu muy maye duñu ko am. Waxante lu bon, xastante, sosalante, Ñàkk teggin ak worma lu muy maye duñu ko am, waaye nag teggin ak xam-xam ak itte, bu neexee Yàlla, lu muy maye dinañ ko am. Ñoo ngi gërëm bu baax encore une fois ñi ñu gunge ci liggéey bi ak ñi ñu ci àndal ba ñu jógee ba tey. Di leen wax ne leen Assemblée nationale, position bi ñu fay am, statut bi ñu fay am, mooy bi ñu askanu Sénégal tànnal, mooy kat taxawu dëgg, mooy bañ a dugg ci combine politique, bañ a wut ay privilèges wu yóbbu ñu Assemblée nationale, wut ay honneur yóbbu ñu Assemblée nationale, wut defar sunu dundin yóbbu ñu Assemblée nationale. Moo tax keroog bi ñu yëkkatee sunu loxo, ñu ne dugg rek yitteeluñu, waaye duggiin bi moo ñu yitteel. Te li ñu ci bëggoon mooy bu ñu duggee mën a am sunu liberté bu mën a tax ku fa mën a toog ñu mën a wax ak yow li nga xamante ni moom mooy dëgg ak yóbbante askan wi. Askan woowu voteel ñu ak ñooñu nga xamante ni voteeluñ ñu, ameel nañ leen cant goo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Te dinañ dellu siwaat ci yéen ngir sant leen, gërëm leen, waaye déglu leen. Dinañ ñëw ci gox-goxaan yi gën a sori, dinañ ñëw ci pàkk yi gën a sori ngir yëgal leen yéen ñi ko yëgul woon ci li ñu ne, ñi yëgoon ci li ñu ne ñu feddali leen li ñu ne, déglu leen, tijji suñuy nopp, dékk leen suñuy gafaka ngir ngeen wax ñu li nga xamante ni xam nañu ko ba pare, ngeen fàttali ñu ko, muy li ngeen di dund ak seen dundin, ngir ñu ñëw Assemblée nationale. Ëmb boobu nag ñu teg ko fa, lépp lu am njëriñ ñu waxtaane ko, lépp loo xamante ni amalul njëriñu askan bi yàlla na buñ ñu ci dégg. Te bu ñu sañoon képp kuy ñëw ànd ak ñun, te ñoo ngi tàllal suñu loxo doomu Sénégal yépp ngir lii ñuy def ñu gën koo mën a def, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ngir ñu gën ko mën a def, ngir ñu gën ko mën a taxawu, ngir ñu gën a mën a saytu Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Te Assemblée nationale dafa am solo, c'est le lieu par excellence de la démocratie, du débat démocratique. Moo tax boo demee dëkk bu mel ni France tey, bu ñuy financer sax parti politique yi, dañ leen a financer en fonction ci seen représentativité au niveau de l'Assemblée nationale. Assemblée nationale kon kenn waru ko caaxaane, kenn waru ko fooy, kenn waru fa nekkit nekke fa tàccu, kenn waru fa nekke saaga. Képp koo xamante ni yuuxoo ak saaga ak xaste jàpp nga ne mooy tax ñu yóbbu la fa, xamal ne ku wor sa askan nga. Képp koo xamante ni it tànn nañ la, ñoo ngi lay ñaan ña la tànn bu leen wor, bul tas seen yaakaar. Kon ñii ñu tànn tey dañ ñoo tànn ñun ngir jàpp ne lii fi ne am na lu ko gën, mooy système bii dañ ko war a soppi, soppi bu président Abdoulaye Wade dañ ko war a soppi, li fi ne dañ ko war a soppi, doxalin bi baaxul, choix bi, choix des hommes comme des femmes dafa des. Il faut que ñu accepter jël les meilleurs Sénégalais, confier leen les postes les plus stratégiques pour ñu doxal ko. Ba pare ndaw ñi, encore une fois, ñi nekk ay xale di jàng, maa ngi leen di digal ngeen gën a jàng, gën a góorgóorlu. Ñi ci yor métier, maa ngi leen di digal ngeen gën ko fonk, gën ko mën te bañ ko caaxaanee. Ñi nga xamante ni seeni waajur a ngi dund, maa ngi leen di ñaan ngeen fonk seen waajur te wekk leen, fonk leen leen, wekk leen leen, bëgg leen leen. Soo bëggul sa waajur, soo bëggul sa kër, soo bëggul sa espace immédiat, mënoo amal njëriñ pénc mi. Ku la dénkit day nax boppam rek, ku la dénkit day nax boppam rek. Kon ndaw ñi, bu leen kenn soriloo seeni waajur, bu leen kenn, foofu lay jeexale, bañ loo Sénégal. Sénégal dëkk bu màgg la, Yàlla defal nañu lépp, réew mu Yàlla bëgg la, lépp am nañ ko. Booba ba tey li ñu sonal rek mooy dañuy dénk ay yaafus rek ak ñu ñàkk yërmande rek, waaye lépp am nañ ko. Kon nañu góorgóorlu bu baax, fonk li ma leen wax léegi, Li nga xam mënta ñàkk te dinañ leen taxawu, dinañ taxawu culture bi ak ñi nekk dans les métiers de la culture, dinañ taxawu sport bi ak ñu nekk dans les métiers du sport di ci yëngu sonn ci, dinañ taxawu mbay mi. Waxatuma sax agriculture, ñun on parle des métiers de l'agriculture. Waxatuñ sax élevage, on parle des métiers de l'élevage. Waxatuñu sax pêche, on parle des métiers de la pêche. Te loolu pour mu mën a am, dañuy taxaw temm ngir que le président de la République ak le gouvernement du Sénégal convoqué sans délai, bu ñu defee gouvernement bi, un conseil ministériel sur l'industrie, parce que industrie mënta ñàkk, wala un conseil présidentiel sur l'industrie. Kon loolu lu ñuy dëggal la, lu ñuy taxaw la. Kon ñun ñi nga xamante ni muy la coalition Les Serviteurs bi nga xamante ni sunu borom defaloon nañu tawféex ak soññuñu ak ñaaxuñu ak dénkuñu ñu jiite ko, ñoo ngi wax askanu Sénégal ne leen nekkuñu fenn, nekkuñu ak kenn ku dul opposition Sénégal bu dëgër boo xamante ni opposition Sénégal bu dëgër boo xamante ni kenn du ko moom, kenn du ko foowe, kenn du jënd ngorom, kenn du jënd yaakaar yi nga xamante ni daf ko am ci Sénégal. Waaye bu dëggu lay doon, bu am xam-xam lay doon, bu am teggin lay doon, bu bëgg Sénégal lay doon, bu bëgg magi Sénégal lay doon, bu jox cër Sénégal lay doon, bu ittewoo Sénégal lay doon, fàtte boppam. Assemblée nationale, ñun ay destin personnel yóbbuwuñu fa, ay ambition personnelle yóbbuwuñu fa, taxawal Sénégal moo ñu fa yóbbu. Te Afrique lii moo tax mu tardé. On ne s'interroge pas, on s'interroge sur le nombre de mandats, mais on s'interroge pas du mandat. Qu'est-ce qu'on va faire du mandat? Ñun, ce qui nous intéresse, c'est ce qu'on va faire. Saa bu ñu xëyee, lan la ñuy def ci kóolute googu ak yaakaar yooyu sénégalais yi jox ñu ak teg ñu ci suñu kaw. Donc loolu moo tax tey la position wala le statut bi ñuy am, comme ni ngeen ko xamee, bi ñuy am comme ni ñu ko xamee, mooy loolu sénégalais yi bëgg ci ñun, mooy taxaw taxawaay boo xamante ni dëgg lay doon, itte lay doon, taxawaay boo xamante ni bu am njëriñ lay doon pour askan wi. Di leen wax ne seen yaakaar yi dégg nañ ko, xam nañ ko, te duñ ko war mukk ci àdduna. Incha Allah dinañ leen taxawu bu wér, waaw, dinañ leen jooyle bu wér, dinañ leen yuuxule seeni jafe-jafe bu wér. Saa bu ngeen gëstoo di ngeen ñu gis. Loolu moo tax liggéey bii ñuy def dañ ko bëgg a ànd ak yéen. Moo tax ñu leen di tàllal seen loxo ni leen ñëw leen ñu ànd, mën naa nekk ñu soppi réew mi, teg ko ci yoon woo xamante ni wu mucc ayib lay doon. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mu yóbbuñu ci li nga xamante ni moom mooy rentrée parlementaire bu mucc ayib. Ñu dem taxawal leen Assemblée nationale taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la, boo xamante ni Sénégal da yàgg naa am Assemblée nationale, waaye ñii ñu gis ñu dugg Assemblée nationale bii, ah, gis nañ ci ñoo xamante ni de sunu yaakaar dal na ci lool, ne du ñu bàyyi mukk Sénégal, du ñu tas yaakaaru Sénégal. Te loolu alal du ko jënd. Am na ci loo xamante ni alal mënu ko jënd. Yaakaar bi nit ñi am ci yow, yaakaar bi xale boobu am ci yow, doon la topp, doon la topp, di gëm la, yaakaar la, bëgg voter ak yow, mag ñi di nekk ak yow, kilifa diine yooyu woo la ne la am nañ yaakaar ci yow. Waaw, loolu nan nga mën a dem, nan nga mën a demee sàmm ko ci ab table di ko jaay? Loolu kenn mënu koo jaay di, loolu amul njëg di. Loolu poste jënd ko, privilège jënd ko, honneur jënd ko. Loolu benn njëg rek la am, muy ngërëmal Yàlla. Ni nit ki di wooree suba ba ngoon jot pour doge tàndarma ak yu baax yooyu ñuy doge, noonu la nit di doge ci àdduna, ci woore ci yu bari yu bari. Da nga koy woor ngir nga doge ngërëmal Yàlla ak ngërëmal askanu Sénégal. Kon ñoo ngi leen di xamal ne lu jiitu ngeen ñuy xam ci toogaay ya ñu toogoon, la ñu wooroon tey lañ ko gën a woor.
Te incha Allah dinañ ko ànd ànd bu mucc ayib. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne dama koy tënk rek en version française ci li nga xamante ni.